بسم الإله ينمو الواهي بلا مناء ولا انتهاء. بسم الإله ينمو الواهي بلا مناي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مرابي قد رم قلبي بالاقتداء. لا سكاري بلا كفاري وهو النسير منه فدائي. لا اغترابي بلا اغترابي لا خطابي مع اعتدائي. لك ردائي لك سناهي لك التجائي مع اعتدائي. يا من سباني يا من أماني أمن جفاني بمهو دائي. أسبل ستاري أصلي أموري كسر خيوري بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب هب لي جاب في سن دائي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي اللؤي. يا سلودي يا سلوجودي كل بجودي بلا انتهاء. سفي وصولي بلا خفولي لي جد بسولي جم الرداء.
Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa gi toog di Sëriñ Mamor Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ñu yëkkati sunu kàddu nag ci ndigalul Sëriñ Aliou Bousso mii nga xam ne moom la fekk si ci barab bii. Sëriñ bi ñu ngi lay ziyaar, di la ndokkeel, di ñaan sunu boroom jéego yi, jéego yu dikk yi ak yu dellu yi lépp mu def ko aw yiw. Ndax lii kat ponk la boo xam ne miinoon nañ ko lool ci biir yoonu murit, waaye bokk na ci ponk yi tàmbulee dellu ginnaaw. Mag ñi muy njabootu Cheikhul Xadim gi miinoon nañ ci ñoom ñuy dox jéego yu mel nii. Léegi bi may doog agsi maa ngi am mbokk mu may waxtaanal ci biir, mu ne ma bis yu mel nii, xeetu ngan yi, ban tuyaaba lañ koy jox ci xeeti tuyaaba yi? Ma ne ko man de damay jàpp ne dañ koy yéegal ci silatu rahim, jokk ak bokk. Loolu nag ndigalul Yàlla la, te it Bari na lu muy def ci ab diggante, ndax bis bii de bu saxee diggante kër Sëriñ Muxtaar Aliyu ak kër Sëriñ Murtada, seytaane dana fa néew doole, ndax lépp lu mu yëkkati jëme ko ci diggante boobu dana bàyyi xel ne bis bii dana ñëw te danañu bokk toog fii ñu toog. Kon sëriñ bi yaa ngi ci jéego yoo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yi ci lañu nekkoon. Sa waajur wii nga xam ne mooy Sëriñ Murtada radiyallahu anhu, yàlla nañu ko yàlla fayal ca liggéeyam bu am solo ba, ni ko kenn ci boroom xam-xam yi doon xamle rek, te ñun ñëpp ñu maase xam ci moom loolu, wax ne mooy almujahidul kabir fi sabilillah, mooy addaaiya almaarufa, mooy ki nga xam ne jihaad ci yoonu yàlla ci kilifa yu mag yàlla bokkoon. Loolu umma islamiya bépp xam nañ ko. Bokk na ci liy firndeel jihaatam fi sabilillah, mbooleem ay yëngoom yépp daf ko doon adressé islam. Li ñu miin ci moom lépp ci luñ koy askanale muassasatul azhar al islamiya, jamiya islamiya aalamiya, mu tudde ko jamiyatu taawun fi taatillahi wa rasulihi. Ponk yiñ xamoon ci yoo xam ne daanañ ko jàng ci téere yi, bari na ci yoo xam ne ci Sëriñ Mourtala képp la ñu gise ñu di ko jëf, ci moom lañ ko njëkk a gise ci suñ jamono yi ñu toll. Loolu bari na ponk yoo xam ne ci moom lañ ko gisoon. Waqfu lillahi miinuñ ko fii, waaye miin nañ ko ci liggéeyu góor yàlla. Al i'tikaaf miinuñ ko fii, waaye miin nañ ko ci liggéeyu Sëriñ Mourtada. Lii nga xam ne moom bokk na ci li ñuy waxtaane ci biir yoonu murit, nga xam ne booy na noppi doomu aadama yépp, te mooy nañ jàngale sëriñ bi. Sëriñ Mourtala ci loolu la nekkoon, ndax fa boon na ndaw ñi di leen xamal seen diine, te ku xam sa diine xam Cheikhul Xadim. Yitteem ji gënoon a mag ci mbooleem furuu yi nga xam ne dañoo soqi ko ci muassasatul azhar boobu, fépp fu section nekk, baas ba ñu fa am la gën a doon yitteem mooy na am markas islami, jàngalekaayu islam, na am masjid, na am madrasa, na am barab boo xam ne mawaa lay doon lil ghuraba wa abnaa sabil. Kon Sëriñ Mourtada mi ngi woon ci aw yoon, yàlla nañu ko yàlla fayal. Liggéey na ci liggéey boo xam ne nag réussir na, ndax génn na ay kàngam te ba léegi liggéey baa ngi wéy. Azhar maahid yi nit ñaa ngi fay génne di tisaare lislaam. Azhar lil maxaabis bari na ñoo xam ne ci lañ yëngu ba mën a saytu seenu dund, saytu seenu njaboot. Azhar li naqlil barri ba léegi mi ngi am. Kon mbooleem yi nga xam ne dafa juddoo ci biir mu assasa boobu, bari na ñoo xam ne ci lañu tabax seenu dund. Moom nag lañ misaaloon ca jëmmam ja du doon kiimaan mu dox doxiin wii mu dox, ndax koo xam ne aalim nga, boroom xam-xam nga, aabid nga, jaamukatub yàlla la, mutasawwif jari la, ab suufi la, te ku amoon fit la it. Loolu feeñ na ci biir rexla yi nga xam ne daana ko amal, di génne liggéeyub Serigne Touba, di génn am réewam, di tisaare am njàngaleem ci àdduna bi ba ñëpp maase ko xam. Daawa dëgg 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 ak yaatal njàngaleem Serigne Touba, Serigne Mourtada moo ko doon def, ndax moo doon fekk ku dul ab jullit mu tuubloo ko, xamal ko Cheikhul Khadim. Kon day mel ni man jàppuma ni jóge fii fekki ab murit tekkiwut yaatal njàngaleem Serigne Touba. Njàngaleem Serigne Touba yaatal ko mooy fekki ña xamut lislaam nga dugal leen ci lislaam, ña xamut Cheikhul Khadim nga xamal leen Serigne Touba. Loolu nag liggéeyub Serigne Mourtada la woon, waaye nag da ko doon def ci méthode boo xam ne neexu caa fekk, ndax am na ay xew-xew yu ko ci daan gaar, waaye daf daan ànd ak xam-xamam ak fitam ak baatinam nag, moom la daan àndal ci liggéey bi. Démb rek am na bis buñ doon defal fële Serigne Omar, fa ma dal Tase faak koo xam ne nee na ma bi Sëriñ Mourtada di njëkk a ñëw wisitam bu njëkk ca Amérique 88 fa la ko fekk. Nee na mosu faa dajeeg moom te seetiwu ko. Daan ne ma waaye nag foofa moo ko wulli wulli goo xam ne bokk na ci la koy firndeel 5 septembre 2001 booba àdduna bépp maasa nañ xam ni jullit boo xam ne sa imaan ak sa islaam ak sa ihsaan dëgërut, foo mën a nekk yaa ngi soppi sa suluk ngir bañ ñu jam la baaraamu tuuma ci xew-xew boobu ba yàqal la sa dund. Nee na foofu ñu nekkoon ci Amérique, même naar yi nga xam ne dañ faa dikk te dëkkuñ fa, àgg nañ ci di wat seen sikkim yi ngir bañ ñu jaawale leen ak ñooñu nga xam ne ñoom lañ jam baaraamu tuuma. Waaye nee na li Amérique di rëy rëy, jumaay Serigne Touba ja fa nekk nga xam ne Serigne Mourtala ci ña ko fa amal la bokk, ndax kër yi ñu fa doon jënd, nee na ba muy ñëw fekk ñaari kër fa ne, ñu wan ko genn gi ngir gi ci des. Nee na dañoo jàppoon ne dana kawe. Lu jiitu góor yàlla di ñëw daf leen a yónnee 10 million ak juróom. Nee na bi mu dikkee ñu wan ko genn gi, mu ne mel na ne am na geneen gu ma fi doon dégg. Bañ ko yóbboo ba mu gis ko, dana gii de moo gën. Daan ne la ma yónnee woon ndax agsi na, ñu ne ko waaw, mu ne nañ ko ci tàmbuli. Daan ne teñ tudde ko ne kërug lislaam. Nee na jumaay Serigne Touba joojee képp mooy jumaa ji nga xam ne julli nañ fa ajjuma, Bill Clinton ñëw fa def ak ñoom waxtaan di naqarlu jullit yi nga xam ne ñu ngi leen di rey te seeni yoon nekku ci yëf yi. Mu ne at moomu ñoom ñëpp dañoo maase di xalaat ci seen xel ne sëriñ bi de war naa toog 5 at doog fee dellu si, ndax réew mi yëngu na yëngu goo xam ne kiimaan ak suñu borom la. Waaye nee na sëriñ Mourtala waaj ngir war a ñëw ca nganam nga, ndax ba mu ko defee dañ ko may fête nationale goo xam ne saa bu dikkee ñoom ñëpp dañ koy maase feetu. Nee na bi mu waajee bay ñëw ba agsi ci aéroport bi, ndeke visa bi mu amee dafa jeex. Loolu di catastrophe boo xam ne ku leen xam ñoom xam ne loolu lu doy waar la ci ñoom. Nee na biñ dikkee ba agsi, mbooleem autorité yi nga xam ne ñooy saytu aéroport bi woyi nañ leen, commandant yi, commissaire yi, ñëpp lañ woyi ñu ñëw. Lépp ñi ngi waxtaan ci visa bi nga xam ne dafa manqué, dafa jeex. Nee na léeg-léeg Sëriñ Mourtala daal di laajte lu waral yàggaay bi, ñu ne ko gaa ñi da xam nga rek seeni mbir. Ba yàgg kenn ci ñim àndal ñëw ne ko visa bi kat lañ wax ne moo jeex, te loolu bu jeexee waroo sax jóge sam réew, waxuma laa nag di agsi ci aéroport bi. Nee na mi ngi ko fekk muy jàng, mu nekk loolu de amul solo. Nee na bi ñu wooyee gaa ñi bañ ñëw, seeni kilifa ba ñëw ba xool ko ak moom ni jëmm ji lislaamee, te ñoom boobu lislaam nañ jëm baaraamu tuuma ci seen xew-xew yooyu. Nee na biñ ko xoolee dañ ne rek na jàll, bañ ko bàyyi mu jàll dugg ci biir réew mi, amul dara lu ñuy jàngat ci ay mbiram. Loola nag lu kenn xamuti Sëriñ Mourtala la, waaye du mbirum saayir. Mu ne ma lu jiitu muy dem Amérique, am na benn xaritam bu nekk Abidjan boo xam ne moom nee na moo fekke xew-xew bi. Sëriñ Mourtada dafa ñëw foofu ak i bagaasam, ku ne xam ne sëriñ bi ni mu daan yoree bagaas ak ñi mu àndal. Bi mu dikkee douane yi dal di gis ne bagaas yi kat balaa dugg ci biir réew mi war nañ koo seet, visite ko, xam lu ci nekk. Te sëriñ bi ku ne xam na ni moom ay bagaasam ñoom buñ ko seetoon jàmm rek ko tax a jug, waaye da ci am yoo xam ne ñoom mën nañoo gisee neneen. Nee na bi ñu dikkee wax ko sëriñ bi, mu neen amul solo, bàyyi leen ñu seet. Yàlla xam na ne nee na xaritam bi dane ko maa ko fekk. Bi ñëwee ba agsi ci bagage yi bëgg a visite bagage yi Sëriñ Mourtada, nee na aéroport bépp courant bi dafa maase coupé. Loolu nag moo gën a diis ci ñoom lii ñu bëgg a def, ndax xamuñ ba xam coup d'état moo nar a am, xamuñ lu xew. Waaye seen xel dal di dellu si ci ñu libéré ko moom ñi mu àndal. Bi ñu génnee ba dem, courant bi doog a dellu si. Kon la Sëriñ Tuubaa waxoon ci ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, ci loolu Sëriñ Mourtada nekkoon. Ci xam-xam la doon jihaad, te saare na taale jàngu yi. Dëkk bi li fi nekk, li ëpp ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng ak jàngale, jaar nañ ci moom wala ñu jaar ci ku génn ku Sëriñ Mourtada génne. Daf doon jihaad ci taqwallahi, ndax jëmm jooju mi ngi naan ma foofu njëkk ñu ko jox wàccuwaay bi ñu ko jox, bu fa masaana ñëw caméra surveillée fu ci nekk dañ ko fa installé di xool lim nekkee. Waaye la ñu waxoon ci ne rek bu bëccëgee day yendoo jàng alquran, bu guddee mu yendoo jaamu boromam subhanahu wa taala. Bañ demee ba xam ne lii képp moo yitteem, ca lañ ko joxe cër ak worma ak fonkeel goo xam ne joxuñ ko kenn ci lislaam. Liggéey boobee nag ñu ngi leen ci sant, ndax gis nañ ne yéen a nga ca yoon wa. Te arab yi dañu ne wa man saara ala darbin wasal, ku jaar ci yoon rek dana àgg.
Gis nañ seenu yëngu ci xam-xam. Man nag bokk na ci la ma ci gën a marqué, guddi googi nga xam ne jalsa ilmiya la, waa dëkk bi di ko defal Cheikhul Khadim, muy am ci guddi màggal ak Tuuba, di jataay boo xam ne jataayub xam-xam la, ña koy amal di ko séq ak mbooleem këri diine yi. Ñun ñi xam cër bi la Yàlla jox ak mawqif bi nga am ci biir yoon wi ak màggalu Tuuba ni muy xate, te loola ba mu sosoo ba bii jàll mësuñoo gis nga wuute ko, saa bu dikkee yaa koy ubbi. Loolu nag jox cër xam-xam la, waaye loolu it bu ko doomi Sëriñ Mourtala defee, ci ko xam Sëriñ Mourtala du la yéem. Kon sëriñ bi ñi ngi lay ñaanal sunu borom àggale la. Yëngu yi fa ko góor Yàlla jëme woon, yal na la Yàlla may kàttanu nga mën ko fa àggale. Yal na la sunu borom musal ci mépp ndog. Sëriñ Aliou nag sàkk woon na ci ñun yëkkati ay kàddu, waaye sawar nañ ci yëkkati ay kàddu jëme ko ci Sëriñ Mourtada wala ak njabootam, ndax li ñu Yàlla baaxe mooy ñun di yëngu ci jàng ak jàngale, te Sëriñ Mourtada loolu repère la ci, royukaay la ci, ndax moom léppam mi ngi ko tënkoon foofu. Bañ nañ ko ba li ñu daan dégg ci ay waxtaanam, ay discours am, mooy yoon wi alxuraan ak sunna la, te li ci des mooy te mooy farata ak sunna, alxuraan ak sunna, li ci des lépp ak xiir la ak bëgg lu baax ak ñàkk a xam. Moom foofu la nekkoon, fonkoon lool Sayxul Xadiim ak taalibe, kenn féete tiimu ko ci woon, waaye nag lépp mu teg ko ci xam-xam, te Serigne Touba léppam ci xam-xam la ko tabax, léppi Serigne Touba ci xam-xam la ko tabax. Serigne Mourtala nag mi ngi doon liggéey ci loolu. Kon ñi ngi lay sant ci turu Serigne Aliou ak ci turu mbokk yi, di ñaan Yàlla jataay bi yàlla na yàgg, jubluwaay bi yàlla na ko Yàlla nangu. La yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci jokku mbokk, ca ka jugoon di jokki mbokkam te seen teg Sayyidina Jibril, tam dël ko ca lam ko ca dël, te mooy Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj ci jug gi nga jug di seete sa mbokkum jullit mi, yàlla nañu ko Yàlla defal ci jataay bi. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne dañoo waxoon ne daañ ko ci yëkkati. Lu ci dëng ñi ngi koy jégglu, matadik doomu aadama la, lu ci jub sunu borom la subhaanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ziyaare bi ak nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital jëmm ju baax ji Yàlla baaxee nu tey, muy sunu gan, di gan gu màgg ci lislaam, di gan gu màgg ci yoonu murit, di ko ñépp xam ci yaatal liggéeyub Sëriñ Tubaa, di ko ñépp xam ci ak njàmbaar, di ko ñépp xam ci aw fit te fit wi tege ci dëgg, di ko ñépp xam ci mën a defar, di ko ñépp xam ci mën a tàgganti nit ku takk. Loolu nag su ma ko waxee, dama fekk ba tey fu mu jaar ba jàll, kuñ fa téye woon kayitam ñu jox ko ko ba noppi woonu xamal na ne ku sa kilifa mel nii yéen baax rekk a leen war. Ginnaaw yéen ay Sénégalais ngeen te am ngeen kilifa gu mel nii, na ngeen fexe ba bu mu leen defatil intervention, ndax kii kat mënta defal kenn intervention te mayuñ ko lim bëgg, ndax diplomatie bi ak xel mi ak dal gi ak bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ak yaatal gi muy yaatal lislaam. Kon nag su Yàlla dogalee tey mu ñëw fii ci sunu biir, yaakaar naa duñ ci topp aada bu baax, ndax nun ay taalibe lañu, sunuy maam yépp ay taalibe lañu, Sëñ Tuubaa rek lañ xam, donte ceddo ga bi sëñ bi ñëwee daf nu koo defaral. Léegi nag sëñ Seexuna bu sa cumbuleen mii dafa am lu am solo lu mu wax. Xam nga rëy ak am fulla dañoo xaw a nuroo. Boo léeg-léeg nit rëy sax te du jàpp ne du xam ne dafa rëy, waaye léeg-léegi nit am fulla, nit ku xamul tim jàpp ne dafa rëy, dañoo xaw a nuroo. Te léegi sibooru bi dafa bëri ak xaaraan bi ak yelwaan gi, ba ku jug ku ne ñu defe ne ab siboorukat nga. Waaye noonu Yàlla xam ne ne duñ gëm kudut Yàlla, Sëñ Tuubaa it mooy sunu sëriñ, duñ ñaan kenn it kudut si sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye gis lu baax wax ko, ndax saadatu sóori maanaam seede lu doonul dëgg dafa bokk ci kabaayir yi. Moo tax nit lu muy wax rek war na koo leer nañ. Wa ma zahidna illa bi ma alim na. Lii may wax ci moom lu ma xam la, nit ku am fulla la te mën a défendre yoon wi, ndax bari na luñ koy jox, boo jëlee sa oto rek dem lee nga gis fi mu koy def. Bari na luñ koy jox laa wax, boo toppee dëkk bi dox rek lee nga gis fi mu koy def. Te fi mu koy def procès la yoo xam ne wér nañ la dërëmub caaxaan defaru ko. Te moom mi koy fondement di ko defit wóolu Sëñ Tubaa ak yaakaar Sëñ Tubaa, te xam ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu sahidu. Sëñ Tubaa foofu rek la nekkoon, jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Moom tànk yooyu la yor di ko dox. Yonent bi nag dafa wax ne Jullit bu ne ak moroomam juróomi àq dox na seen diggante. Aqul muslimi alal muslim xamsun: raddu salaam wa iyadatul maridi wa itibaul janais wa ijabatu daawa wa tasmitul hatis. Yonent bi nee na delloo ab nuyoo ak woote ab wuy ji ab woote bu Yàlla tax, te bii ci la bokk. Gunge ab néew, seeti ku feebar bu nit tisoolee nga ne ko yarhamukallah. Lii mu def nag tey, yonent bi dane ana rahmaanu wa hasihi rahimu, hadisul qudsi la. Yàlla nee na maay rahmaan ak bokk mooy rahim ma asaf yaagi. Ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la. Ginnaaw buñ doonee ay taalibe ba noppi it ay bokk lan nag. Ndax sëñ Seexu Buso ak sëñ Mawlaaya sama maam yooyu, sëriñ bi da leen a woowoon ne leen dama bëggoon a waxtaan ak yéen tey, waxtaan woo xam ne dana gàtt waaye dana fasu. Daan ne mbaa bokku leen ci ñuy wax ne aw may bokk. Ñu ne ko Mbàkke de buñ ko doon waxit tuub nanu ko. Mu ne malaaka mi laquwul kenn de kenn du ko limal, te yonent bi may liggéeyal de danañ ko limal ba ca àddinaan, te man moom lay liggéeyal, kon bu leen ma xañ ay bokk. Daal ne yéen ñi sant Buso de yéenay samay bokk, te bu ëllëgee yéen laay waaje, na ngeen fexe ba bu leen gàkk, jug leen dem. Kon nag loola rek mooy ngor, fexe ba bañ a gàkk rek ngir poññetum àdduna. Bu ñu ragal mukk aw xas, bu ñu ragal mukk aw xas ba tax ñuy déraper wala ñu teg suñ tànk fuñ ko war a teg. Nanu yaakaar Yàlla, nanu gëm Yàlla, nanu wóolu Yàlla, nanu doyloo Sëñ Tuubaa. Loolu nag du waxi kese waaye jëf la. Sama bàyyi neewoon na ma buum goo raw def ko ci sa baas moom la ñuy womati. Daan ne ma wala xadd karam naa bànni aadama, ku sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf yaa ngi ci biir teraanga ji. Su ma radadnaahu asfala saafiliin, nee na ma foofa nit a fa yóbbu boppam waaye Yàlla yóbboo ko fa. Loolu nag ku ko xam rek di nga xam ne lu nit am ci àdduna moo ko wut ba am ko. Kon nag ci kàddug Sëriñ Baara Buso sant nanu mbokk yépp. Addis boobu sëñ bi doon wax léegi, Jibril daa dajeeg waa ji ne ko foo jëm? Mu ne ko damaa jëm fii rek di seeti sama mbokk. Mu ne ko ndax ak bokk dafa dox seen diggante? Mu ne ko sama wóllëre la rek. Mu ne ko ndax dafa am lum la war a jox ci lum la dig? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax daf laa yoreel bor? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dem rek seeti ko te Yàlla tax. Mu ne ko sa borom nee na man mii duma nit, malayka laa. Sa borom nee na jéggal na la yow sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, jéggal waa ja nga jëm. Yàlla na nu tàbbi ci biir njéggal googu. Sëñ Baara nag nee na mu ngi sant mboolem mbokk mu fi toog. Man araada an yunsa lahu fi ajalihi wa yubsit lahu fi risqihi fal yasir rahimo. Yonent bi nee na képp ku bëgg a gudd fan wala nga bëgg a bëri wërsëg del jokk ak bokk. Ak jokk Yàlla moo ko moom. Man ngaa gën say bokk nag waaye mënoo leen a génn. Man nga ëppale say bopp waaye mënoo leen a ëpp. Man ngaa raw say bokk waaye boo taxawut nekk leen sa doxin du rafet. Nit mënta ëppi bokkam. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm ci diplomatie bi, ci nite gi, ci dal gi, ci xam lu la war. Man dama laa naw ndax li tax ma naw la mooy danoo bokk jikko yu bari. Ndax sama baay daf ma ne woon bu nit ñëwee teg loxoom ci sa mbagg naa ndax lii du ëkk. Nee na lii du ëkk du tontoom, da ngay jàpp ci loxoom ba ci ëkk nga tay ko ci ne ko ëkk ngi nii. Te gis nañ la ngay doxe noonu, lool lan la nawee lool. Nu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Baara nag nee na gërëm na mboolem taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ak mbokk yi ak am di jàmm yi ak wëllëre yi. Sant nan bu baax. Li sëñ Seexuna wax kenn mënu cee dolli dara, waaye ma tëjee la Ahmad Sawi waxoon rek: fa innamal umamu axlaaqu ma baxiyat fa in humu zahabu axlaaqum sa. Askan yépp a ngi taxaw ci jikko ju rafet. Saa bu jikko ju rafet demee rek dara desatu fa. Sëñ Baara sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Yow it nag sëñ Aliou, la nga jàppoon ba am lu mel nii bu ko bàyyeti, ndax am na ay nit ñoo xam ne moom caaxaan yëkkatiwu leen moom. Du fone it la ñuy dem. Kon buñ bàyyee buntu kër yi bëri ñëw ci yow rek, inna min abaril birri an yasara ahla wuddi abi. Bokk na ci ak mbaax mooy jokk lu fi sa bàyyi bàyyi woon, te sëñ Mourtala nga daan àndal. Kon sëñ bi xam na loolu ba di ko jokk moom it, Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi sant ñëpp di wax lu bëri ci lu tuuti, lu ci jub rek sunu borom la, lu ci dëng man maa gàtt alliwo te néew fasaxa te ñàkk leeru làmmiñ. In uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wajal maqami.
Waaye jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Aliou ak njaboot gi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax. Dégg naa bu baax wax ju rafet ji ñu fi wax, di wax sëñ Cheikhouna ak sëñ Làmp. Wante it gis naa bu baax it teraanga yi nga xam ne yëpp moom lañ fi yendu te mbokk yëpp ñëw fi. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp nag, njaboot gi yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Wax nga sànq Seexuna ci tàmbali bi lu am solo, ndax ñëw bi fu ne la ñuy dem xam ngeen, wante nag am na foo xam ne ñëw gëñ fay ñëw duñ ko yemale ak dara, te lu koy war a def mooy la fa ne ak la ko sos ak fam tàmbalee, te amul fu muy yem. Loolu bariwul lu muy am wala lu muy am ci lay tax ñu jóg. Dëgg la, xam nañ ne sëñ Mourtada daana fi ñëw, waaye dama teeloon a wax ne diggewuma lu sëñ Mourtada di def, ndax bokkul niveau yi bokkul. Luñ ne doon na ko def rek nga ne danga koy def, kooku du sunu doxin, ndax ñoom beneen niveau lañ nekk, bokkul. Wante nag dañuy ginnaaw nun nut ordinaire rek lañu, dañuy doxe sunu xel di xool ca la jiitu, di bàyyi xel la ñëwagul, fi ñu toll itam ñu di ko doxe, ñu di ci dox. Mooy tax luñ def rek danañ def nag loo xam ne sax xëy na noonu léeg-léeg mu demee loo xam ne sax danga ko def def ngir def. Yàlla noonu Yàlla jéggal ci loolu, ndax def loo xam ne itam danga ko def ngir def rek nag gënalunu. Wante nag def loo xam ne yow wóor na la ne lii dafa nekk ci sa xol te nga xam la ci lu bare, loolu moom moo ñu ci dugal, moo tax ñu sawar gi ñëw fii. Xam ngeen ne wax nga sànq ne sëñ Touba ñi ko daan wax amul mbokk, xëy na waxin yi léeg-léeg mu bokk, léeg-léeg mu niroo te du bokk. Am na façon boo xam ne moom amu ko ca, waaye façon bi mu ko am nag mooy ñoom ñii, ndax dañoo bokk ak moom deret démb, te loolu bokk ak nit deret moom xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñu baax ñi ku ne am nga mbokk moo bokk ca wet ga goo xam ne bëggoo ko sax jege, yonent bi ca tàmbali woon. Man kaana li nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli. Kon lu waral loolu, kon kooku jege na ko lool ba Yàlla di ko waxee loolu, kon lu garaaw la ci léeg-léeg ak jege ñaale ci deret. Waaye yéen bi sëñ Touba ñëwee dama waxoon ne jamono bu jafe la woon, mooy bi muy soog a tàmbali, ay bokkam amoon nay bokk, waaye bokk ordinaire bu nekk mën naa am nga jugoon ci leneen wala nga jógaloon ko ci beneen façon. Waaye ñi nga xamoon ne amoon nañ cër ci Yàlla tax ñoom rek ñoo mënoon a taxaw ci boobu at xam li nekk ci kanam. Waaye boo gëmee Yàlla itam wala nga nekk jullit rek sax mën nga caa bañ a àgg, waaye fokk nga am cër ci Yàlla, xam lu bari ci Yàlla, gis ci moom loo xam ne jar na nga ànd ak moom. Waaye ànd ak koo xam ne kat ci yooyu jamono yéen a bokk lépp, ab lu ab ci xam-xam, ci bokk ci lépp ngeen ànd ko, nga wëlbati ko bàyyi sa lépp ànd ak moom, yombul woon, yombul sax ba léegi, defe naa léegi la gën a jafe sax. Wante kon ñooñu dañoo amoon cër ci Yàlla muy yéen. Cër boobee ci Yàlla it ba ñu ko amee ba noppi, xëy na ñoom gis nañ résultat bi, ndax dañoo tase ak moom, ànd ak moom ba gisal seen bopp. Waaye yéen ñi nga xam ne nun ñi nga xam ne noo bokk ak yéen nu seq loola, mënoon nañuy dox ni ñuy war a doxee nii rek, am na loo xam ne mënoon la leen cee bañ a fekk, ndax yëf yi kat am na luñ ci foog loo xam ne demewul noona, ndax liggéey la, te liggéey ku ko deful mënoo yaakaar añ, wala boo ko yaakaar it guddoo xel. Kon nag suñu dee gis ne lii ñu fi def tey, gis-gis biñ ci am ak li muy war a jur dafa nekk loo xam ne lu mat di bàyyi xel la, ndax xëy na ñële liggéey nañu ba gisoon lu leen mën a tax, ñun nag xëy na dañuy daje rek, waaye lu mu metti metti ak lu jamono doxe doxe war na nuy jéem a tëyal ñooña loola. Waaw, bu nu amul baatin bi tamit war na leen ko tëyal ba nga xam ne lin nu defal sànniwuñ ko te duñ ko foyee te duñ ko woon ginnaaw. Kon su ma ñëw fii du lu yéeme, wante man am na lu mu def ci man loo xam ne du lu caaxaan, du Tuuti tamit, ndax loolu ma ci wax am na ci bàyyiloo na ma xel démb, jàngatloo na ma démb, ma dund ko tey, bàyyi mu bàyyiloo ma xel ëllëg, te loolu bariwul lu ma koy def ci lu demee nii. Kon nag sëñ Aliou mii tamit dafa mel ne bu ma fi ñëwee jàpp naa ne lu sant Buso rek moom moo ma fi indi, ndax su ma ko doon def par benn beneen dana bari, waaye jàpp naa ne sama yéene mooy képp ko askanoo ci Buso rek, jàpp naa ne sama ñëw bii loola moom laa ca yéene waale. Ndax moom mii tamit fu mu mën a nekk doxalewu fa bokk ga, doxalewu fa ludul pas-pas ak taalibe bi. Ndax ñu nit dañuy wax naa ko rek, nitu kese moom Yàlla bu ko joxee xel nag daa war di ci xalaat, di ko doxee. Kon nag moom itam lii mu nga xam ne moom la amoon ak sëñ Mourtala, kooku affaire am la mook moom, waaye man maa gisal sama bopp ci doxinam ak jikkoom loo xam ne wóor na ma ne xam na boppam. Xam sa bopp nag dafa bokkut ak bëgg sa bopp wala fonk sa bopp. Xam sa bopp boo ko defee la nga nekk, ku ca nekk ak yow, ku ca nekk baax na, ku ca nekkul nga maandu ca. Boo bëggee sa bopp nag ku àndut ak yow rek da ngay defe nekkul ci dara, loolu nag nit du ko def, te loolu léeg-léeg day bari lool. Moo tax ñu gis ko, di ko gis ci biti, di ko gis fii. Lii de mënoon na ko cee bañ a fekk. Man de bi may ñëw sax damaa defoon dama ñëw rek ci kër gi, defoon na ko daaw mu rëy ci man, ndax man dama doon ñëw rek ndax damaa ñëw sama kër mbokk foo xam ne noo bokk lin bokk, li ma ci amit wala mu am ci sax lu ëpp. Kon bi may ñëw fii ñëw ma fi woon pour teraanga ju bari jii, waaye nag ndokk bi nga xamee ne yéen it xam ngeen li tax ngeen ko def, mooy la fi jiitu woon a tax, xëy na du man du moom. Yéen bokk yi fi teewit rafetal ngeen ko, ndax benn nit damay wax ne sama mbokki sele ñoom ñi dama toog ci jotaay am ko ci wax ne buñ ne diw baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Ma ne ko loolu njuumte la, ndax mbokk mu baax maa ko wax. Mbokk mu baax mooy wax baax mbokk mu baax, waaye mbokk mu bon du wax mukk baax mbokk mu baax. Kon yéen ñii fi teew te ma xam bokk gi, te ma xam ne ku ne am na loo téye loo xam ne boo ca toogee nit kenn du la mënal dara, ngeen bàyyi lépp. Ma gis fi ku nekk Mbàkke, gis fi Mbusoobe, te démb la woon, waaye démb googu kat li ko dëgëral du ak bokk rek, ndax boo demee Fuuta gis fa ku sant Mbàkke, ku sant Buso, ñee nga fu nekk, kenn am na ci ñu xam lu nekk nga fa. Kon li tax ñu di leen, li tax li validé, maanaam li rëyal wala li téye loolu, jëf la, jëf loo xam ne ña ko jëf noonu rek noo leen ci mën a noonu dimbalewu leen ci, waaye nun noo am sensu téye ko. Téye gi nag du di ko wone, di ko wone mooy téyel leen ñi nga xam ne mooy ñi ko ñi ñu ciy xool ci ñoom, ndax ñu ci bari ci ñoom ñii fi mu ne dañuy xool ca ñooña, di xool nit nag topp ko di ko xool muy weex di wax bu mujj nga xool ko muy ñuul, bu mujj nga jékki-jékki muy pënd. Loolu yal na nu ci Yàlla musal. Te li war li tax loola mën a bañ a am mooy téye lii, rafetal ko, nekk ci liñ war a nekk, xam ne tamit buñ defulit am na ñu defoon ñoo xam ne wala yéen a amoon wa taba'ahum dhurriyyatuhum bi imaan alxaq la al ilxaq. Du ku ne xam na ne lay tax ñu def ko nit mooy ku mënul, waaye day fekk nag ñu fekk la ca fañ la koy mën a defee. Kon ñëw gi ñëw fii, gis naa teraanga yi, gis naa mbooloo mi, gis naa ñëpp ci bokk yi, muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw. Loolu am na lu bari loo xam ne def na ko ci ñun, gën nañoo taxa itam nu gën a soññuwaat, ndax damay defe ne nit bu dee nit bu ko nawleem teralee wala mu wax ko wax ju rafet na ko def ab soññ, waaye bu mu defee ne maa ko da ko yeyoo, su ko defee rek dana ci am jafe-jafe. Kon nag liñ fi gis ci teraanga ak liñ fi dégg ak liñ gis ak bokk yiñ fi gis rek def na ci nun loo xam ne la cay jóge ak lépp loo xam ne xalaat nañ ko ci rek. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Touba, Yàlla na ci Yàlla defal sunu kawe njët suñu góor, képp ku fi ñëw rek Yàlla faj sa aajo. Kon nag sëñ Aliou mii nii mu mel fii moom ngeen moom mu li muy ni mu demee, Loolu la ñu seedeel ko ci fii. Xëy na xam ngeen ko, waaye nu itam xam nañ ci dara te lañ ci wax it lu wér la. Ndax làmp wax na ko sànq, àdduna jërul nit ki nga di ko jaay ci dara, ndax Yàlla dafay lay ñàkkal fayda sax. Waaw, nit bu fekkee dara desu ko lu dul wax nit loo xam ne gëmu ko, dara jaru ko, gor sax waru ko def. Kon nag loolu moo tax ñu di ko seedeel lii. Mu mel ne kon yéen ñi fi nekk tépp di ay bokkam, loolu ngeen xam ko, taalibe yeeg mbokk yeeg xarit yépp ngeen jàpp ne lii mu def day wax dëgg Yàlla, bu ko deful woon du yàq dara dara ci lin jàpp suñu diggante ak moom. Waaye bokk yi fi daje ak niñ leen gisee ak niñ kii rek dimbale nañu, ndax nun tamit doo mën a wax sax ñàkk jot, ndax boo ne ñàkk jot kenn amul jot. Waaye suñu sañoon di gis mbokk yépp te fu ne ñu di fa ñu di suñu sañoon di ko defee noonu, ndax fii nu toll kat lu mat a bàyyi xel la jamono jii nu toll. Ndax jaxasoo na, jaxasoo gi mooy ñi amoon loo xam ne luñ leen defal la, buñ bàyyee muy fënd di fënd di fënd ba mujj gisatuñ ko, ñu defe na du yàqu. Yàqu na, ndax yàqu gi mooy duutuñu ko jariñoo. Mbir nag bu dee or sax boo ko suulee ci suuf jëriñoo ko sax du yàqu, mook lu yàqoo yam. Lu baax lu mën a doon boo ko jëriñoowul mook lu yàqoo yam, ndax lu yàqu mooy lu kenn mënut a jëriñoo rek, te loo jëriñoowul bu dee lu baax it te jëriñoo ko mook lu yàqoo yam. Kon nag li ñu am bokk te bokk ko ak yéen, nañu ko téye bu baax, nañu ko téye, nañ ko dimbale yi tamit ñiy ñëw ci kanam. Ndax bu fekkente ne lañ war a wone, ka ko wone war wonewu ko, keneen na koy wone te xamul la muy wone lan la, mën nay wone bu mujj mu wone loo xam ne sax te lool sax lay war a doon, dem ba wone lu ñu wërta wone. Bu ko defee ku ne du mooyu wal ginnaaw nga defe na te fekk yaa tooñ sa bopp, te fekk yow mi ko bàyyi woon ca loolu yaa ko def. Moo tax fi ñu toll kon ñu gën a xam ne ñun ci loolu rek la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk. Li nga xam ne moo am solo mooy nun ñëpp nañu góorgóorlu, rawatina ñun yéen ñii nga xam ne mooy seex si, mooy yéen di bokk ak li sëñ Tuubaa, yéen ak bokk yi, nañu xoolaat bu baax, xoolaat bu baax, te xam ne lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo, lor ga loraa nga jël ci lanu am, buñ ko téyewul nun rek noo ci loroo. Te téye gi nag weesuwul lu dul sàmm ko rek, ndax sàmm ku koy def ku nekk da ngaa bëgg la nga yor ñoŋ, boo sàmmul nag mu tasaaro, bu boobaa yaay ñàkk, Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu moo taxoon sëñ Mourtada tamit li nga ci wax sëñ Cheikhouna tëgg la, barab yooyu muy def fu ne ba muy dem Amérique di fa yóbbu loolu nga wax yàgg na lool. Te kër yi tamit ba mu koy sos ci réew àddina bi tamit loolu la waxoon, na nekk kër yi lislaam, kër yi ñuy defaroo, kër yi ñuy dimbalee. Loola tamit loolu rek mooy ki njàng mi tamit li nga ci wax am na solo. Yéen a ngi yor seen daara, yor leen seeni daara, yor leen seeni daara, ndax bu ñu dimbalewul ndaw yi kat lu dul ñuy xool loo xam ne xamuñu lu mu, buñ xoolee xool ba topp dara ba mujj mu nekk fënd, comme ni ma ko waxee léegi, wàññee ko la ñuy def. Te bu ñu wàññee ko, bu ñu gisee lu dul fënd sax dañ naan lii ci tamit foofu la ñuy mujjee. Loolu nag Yàlla na bu ñu ko defee, loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal. Te mat naa bàyyi xel nag, mat naa bàyyi xel. Moo tax njàng mi noonu ngeen ko waxee rek la, ñu ngi ci daara yi, ñu ngi ci daara yi di ko taxawu. Xam na nga ko waxee Azhar, loolu la woon, looloo ko taxoon a jóg. Ndax wax nañ ba tàyyi ne ba mu koy sos jafe woon na lool, ndax booba dañoo séparé woon xam-xam akum njàngum naar akum njàngum tubaab. Ñun dañu ne xam-xam lañ soxla ak diine ak sëñ Tuubaa, yooyu la ñuy jàngale. Moo tax gis ngeen ci at yii ba mu demee, ma ne woon jàng ñi nekk ci jàngale mi nañu xoolaat, nañu bàyyi génne bi ñuy génne xale yi, nañ ko seet. Ci la ñu wuti woon université di ca yëngu ba ci 4 at yi lañ ko ubbi. Ubbi nañ ko ma nga Ndakaaru ak bu nekk Bambey ak bu nekk fii ci Touba, nga xam ne ñi am baccalauréat ñoo fay nekk. Loolu luñ ci jublu woon mooy fexe ba kenn bañ a génnati bi, ndax la nga daan xam fi da nga xam lu ko ëpp ba noppi dese nag ak sa bopp. Dese ak sa bopp mooy la nga amoon te mënul ko lijjantal sa bopp, ñu bëgg lu ko ñàkk lool. Loolu moo taxoon ñuy sonn. Kon nag yéen ñi yor daara yi tamit góorgóorlu metti na nag, metti na, ndax doo am doo dégg lu neex, doo am lu neex.
Loolu nag boo ko bëggee nekk ci àdduna da ngay defe ne yaa ngi ci ay caaxaan, waaye loolu rek am solo, ndax àdduna bi warul. Ku ne xam ne damay wax nit ni ko toog ci nen sax ko gën a wóor, ndax toog ci nen sax xëy na boo toogul bu baax mën naa am mu toj, boo toogee ndànk sax xëy na toj, waaye loo xam ne xamoo ci dara kooku dara wóoru ci. Kon nag nekk ci lu baax loo xam ne ëllëg ëllëg boo gisee ña ngay àndal, ndax dem àjjana ak yooyu yëpp beneen affaire la kooku sax, wante gis ña nga xam ne ñoo la tegoon ci yoon wu baax di am kersa, loolu àddina jaru ko. Kon nag nanu góorgóorlu te bàyyi poñetum àdduna bi, lu nit di tedde, lu nit di wormaale, lu nit di doxee, loolu amul solo, amul solo. Waaye nag jël àdduna def ko muy sa lépp, guddee gëdd ngay tax fu ne nga taxañ taxañ, lu ne nga dugg ca, lu ne nga wax ko, ku ne jaar fi, bëgg a jël yoon wi tamit bëgg ko jafe defe matériel, loolu àdduna jaru ko. Yëf yi du matériel, matériel ay dollikuwaat, jëmukaay, jumtukaay rek la, wante du jëmukaay. Su demee ba mujj nekk jëmukaay nag, bu boobaa nan seetaat te xam ne mënul sotti. Waaw, kon nag nanu góorgóorlu. Kon sëñ Aliou bëgg nañu, njaboot gi tam soxna yi bëgg nañu, ndax wax dëgg Yàlla teraanga yi doy na, xam naa këru mbusoobe la, dëgg la, waaye wax lépp doy na, fo lépp doy na. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di leen xamal ne fas nañ ko yéene rek. Lii de coono bi rek da lañ ci ragal, waaye su lu woon coono bi dem mën nañ fii ñëw waxtu wu nekk, waaye lii de bégloo nañu, ndax it li ñuy bëgg di ko daje ak nit tey it yitte yi mayewu ko. Léeg-léeg ñu defe ne sax ñàkk doy la, te wallaay amuñu, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ sax loolu, ndax xam nañu tuuti. Kon xam nañ ne àdduna gisuñu ci lu jar dërëj dërëj jëg taxañ taxañ fu lu ne nga dugg ci, lu ne nga wax, jaru ko, jaru ko. Lu ci gën gis ñu baax am ca dara. Damay dem ci àll bi ci fan yii rek, maa ngi nekkoon ci dëkk àll yi, damay toog waaroo dem ci dëkk boo xam ne ci dëkk yoo xam ne du ñu ay wolof sax, ay séeréer la ñu doon wala leneen. École ya ñu fay am, nga gis dëkk yépp nekk ay néegi ñax, kenn amu fa tabax, nga gis ñu dajale seeni mool tabax école bi, nga xam ne école bi képp fay tabax. Yow boo ko dee xool da nga ne waaw, lii ñii lii bind la bu mat a bàyyi xel. Ndegam ñooñu ci àll ñooy dem duut néegi ñax dëkk ci lañ amu ko su néew, ñu tabaxe ko école, nga xam ne école rek jàngukaay ba képp fay ab tabax. Yow nga mën a tabax ay tabax yu dul jeex te xalaatoo ca dara. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon yéen ñi ci daara yi tamit mën ngeen a am sax kër gu leen neex am naa, waaye bàyyi leen xel nag ëllëg, bàyyi leen xel luy defar ñi nga xam ne ñoo nu defaroon, ñoo nu fi bàyyi woon. Loolu soo amee rek ëllëg du am kersa, waaye kerse ëllëg nag moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na nu ci Yàlla musal, dem sawaraak lu nekk Yàlla na nu ci Yàlla musal, waaye kersa ga moom lañ gën a yaan ñaan Yàlla mu gën nu cee musal. Te gis Sëñ Tuubaa wala gis bokk yéen liggéeyal ba noppi am kersa, Yàlla na nu ci Yàlla mu. Te nag lii nga gis léeg-léeg doo xam lu muy bëgg a niru. Kon nag ñi ngi jéggulu di leen ñaanal Yàlla, xale ñi fi ñëw ñëpp bëgg nañu, Yàlla na leen Yàlla faj aajo yëpp. Képp ku fi ñëw rek Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yàlla nga fi yàgg. Na ñëpp wax amin.
Yàlla nga fi yàgg lool Mbàkke te wér.
Amin yaa
Amin. Amin.
Amin.
Jirim bi foo jamate laago ku lay joxate juma ku lay rëddate Seex Murtala ñibbina.
Jirim bi foo jëmate
Laago ku lay joxate juma ku lay rëddate
Seex Murtada ñibbi na.
Dara ngi jóg di la jooy, école yi yëpp a ngi jooy, safoori kaar yi di jooy, Seex Murtala ñibbi na.
Jirim bi foo jëmate
Laago ku lay joxate ku lay rëddate